Dakar moom, koñ boo gis xale yi minuit la ñu ñëw toog ci anglais yi, ñi am wifi ñu capté seen wifi toog fa ba fajar. Ñii di jouer naar bi, xaw ma naar bi ndax egsi na fi. Sëñ bi, maa ngi jégalu ci loolu yëpp, mais xale yi ñoo nar a tukkil suñu àddina te jotagul. Ah, sa Juuf, naar bi egsi na fi, egsi na fi. Ah, kon de musiba am na.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew.
Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir.
Yàlla min fi daa coow.
C'est fait! Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent.
Nga xam ne ku koy ñaan Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.
Soo xalamee mbir ya amoon ca baawan.
Ak rafetal seeni jikko, fonk seenu njàng.
Te droit bi, sëñ Diouf, su ko yëkkati woon nii, waaw, nii, xam nga téléphone boo gis nii ci wàllu ndeyjoor bi nii ci koñ bi, koñ bi toujours am na ñetti trait, ñetti trait ci kaw ci sa compte. Te foofu li tax loolu mooy buntu réseaux sociaux. Am na ci ñoom ñëpp li tax mu am solo boobu, il faut ma taxaw ci, maanaam ñun ñooy tooñ suñu bopp, parce que man chaque fois ñu am plainte mu yot ko waa Facebook wala waa TikTok, dañ naan ma: "Mais monsieur Sow, pourtant kii moom lire na sunu paramètre, mais moom moo paramétré wul woon, moo duggul woon ci paramétré compte am." Da ngay mujj rus. Paramétrage maanaam mu ngi mel na nga dem banque wala PAMECAS di leb banque ba xaalis. Xam banque yi ñu lay jox benn genre seen këyit yooyu, contrat wane na banque bi lebal na la xaalis. Këyit yi banque bi jox pour nga signer, kenn du ko jàng. Wala ah, man de musuma ko jàng de, musuma lire contrat am, musuma ko lire. Te ñi ma sama xarit kenn koo ci wax mu ne wax nga dëgg de, man de musuma ko, man signer rek na ma jox xaalis bi daal, ma dem sama yoon, sama yoon newul ci bindam yu sew yi. Fekk banque ba caay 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 yu doy waar la def ca loolu, bind ko bind yu sew yu baree bare bare. La dal la dal ak banque ba moo ñu dal ak Facebook ak TikTok ak WhatsApp, parce que du ñu jël temps dem ci paramètres yi. Paramétrage mooy ci ruq ba ca kaw yi am ñetti rëdd rëdd yooyu, rëdd rëdd yooyu, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Foofu ngay dugg, nga jël nag sa temps, même soo mënul lire yëpp, nga toog ak sa benn koo wóolu, nga ne ko kaay ñu xoolandoo paramètres yi, parce que foofu la lay wax yow yaay décider, maanaam daf lay bàyyi volant oto bi. Facebook ci boppam moo lay jébbal boppam ne la nu la neex nga dawale ma nag léegi. TikTok noonu, YouTube noonu. Mais ñun ñooy yàkkamte bu duñu paramètre suñuy compte. Nit bu paramètre wul sa compte, nga baal ma, ngeen baal ma, ndax kilifa yi ñu fi ne, mu mel ne ñun ñu ne ci jaba sol yëre yu yaraax. Mu mel ne man dox ci mbedd bi sol yëre yu yaraax, noonu rek la mel. Fa romb nit def nii daf gémmiñam. Sëñ bi, maa ngi jéggalu ci image bi, mais noonu laa ko mën a misaale. Njombe la ñuy def suba ba ñuy tëdd, ndax bunt bi ñu caabiwul suñu ginnaaw. Donc sooy dugg ci réseau social bu mu mënti doon, li jiitu mooy jëlal paramètres yi sa compte, paramètre ko. Am na xale yu muus nag, xale yu ndaw yi ngeen di gis ñu bari dañuy paramètre seen compte ba tëj seen waajur yi, seen waajur yi kenn du leen mën a gis. Ñoom say doom, sama doom, Mënuma fexe gis leen ci internet bi, parce que ñu ngi ci internet bi, parce que ñoom dañuy dugg ci paramètre seen compte yi complètement, génn ci seen waajur yi. Waajur yi du ñu gis mukk la ñuy def en ligne, ndax ci paramètre ya la. Parce que xam-xamu internet dafa dëpp. Bu njëkk mag moo xamoon di xamal xale. Internet, xale moo gën a xam ka ko féete mag, parce que ñoom ñoo ci juddu, ñu ci bari bokk. Vraiment ñoom maîtriser nañ ko bu baax, mais ñoom tamit am nañ njombe yu bari lu ñuy def, dinañ ci ñëw. Donc benn suñ ko lu ma doon tënk rapidement, xam leen ne seen données personnelles li ngeen moom, seen tur, seen adresse, seen photo, seen vidéo, yéen a ko moomal seen bopp. Awma droit ñëw ñu ne fii ci bërëb bi, ma ñëw vidéo la, nga jékki-jékki rek ñu lay woo téléphone naan yow gis naa sa vidéo bi, yow ak yow Sow, te tàgg waxuma la woon ne kat est-ce que mën naa publier vidéo bi ñu ànd. Suñu gàtt xel, gàtt xel nit ku ñuul moo ñuy yóbbee première erreur boobu, te naa ci ñëwaat ci kanam. Erreur bu doy waar a ngi noonu bu ñu def toujours, dañu jël yëfu jàmbur, données personnelles u jàmbur, vidéo jàmbur, photo jàmbur, ñu tasaare ko, surtout ci groupe WhatsApp yi, surtout ci groupe WhatsApp yi. Groupe WhatsApp yi moom, ñoom délit yu mag a mag mag lañ ci def. Suñu groupe famille, parce que ku nekk yaa ngi groupe bu kii ñu boole la ca, te groupe yi ay délit kese la ñuy def. Dañuy def li tubaab naan divulgation de données personnelles. Divulgation mooy nga jël yëfu jàmbur nga won ko ko warul, koo xam ne yoonam nekku ci wala war a ci woon jot. Ñun ci 100 plainte yu ñu jot ci CDP, 95 yi yépp divulgation de données personnelles la. Maanaam kii jël na sama vidéo doom, wala jël na sama soxna, jël na sama photo, wala sama borom kër dañu àndoon neexatul, mu jël samay, ñu jël samay vidéo yóbbu ko jox ko Adamo, wala jox ko Kocc, wala jox ko jox ko jox ko. Kooku àddinaam yàqu complètement, complètement. 10 plainte yu ñu jot fii ci Sénégal, 9 yépp lool. Sénégalais dañu xëy suba ba guddi di divulguer ay données personnelles jàmbur, lu ñu jot jàllale ko. Te yoon daf ne ki nga xam ne moo jël vidéo ba njëkk ko publier, ki nga xam ne moo ko yónnee Adamo wala moo ko njëkk a publier, kooku moom su demee tribunal du sax taxaw. Mais képp koo xam ne aussi jël nga vidéo ba jàllale ko ca yeneen groupe, presque yow moom yéen a yem àtte. Moo tax ñun ñuy liggéey ak division spéciale de cybersécurité bu police, parce que su ngeen fàttalikoo yéen murit yi, pourtant ñu bari bare bare tooñ nañ leen, dañu leen di tooñ ci internet bi, jaarale ko ci ay vidéo, jaarale ko ci lu ne, du dëgg, dañ leen di tooñ tout le temps. Def naa 2 at ngi nii, sëñ Bass Abdou Khadre daf ñu saisiroon, parce que dafa mujj sëñ yi aussi, sëñ si aussi lu ñu yaatu yaatu dënn, benn moment nit rek lañu, dañu am ay njaboot, am ay nit yu jël vidéo moom sëñ Bass Abdou Khadre wax loo ko lu mu musula wax. Yëgoon ngeen loolu, non? Gisoon ngeen vidéo boobu? Mel na moom moo toog, jëmmam moo toog di wax, mais ñu wax loo ko moo xam ne loo xam ne musu ko wax. Ña ko def dañu utiliser li ñu benn technologie bu ñu tuddee deep fake. Deep sax, comme ni ko wolof waxe, deep lu deep, fake mooy loo xam ne du dëgg.
Logiciel la boo xam ne nit ki soo amee jëmmam nii, photom wala vidéom, mën nga teg ci la kiyam, ci gémmiñam, loo xam ne mus ko wax te baatam la ñuy dégg. Sëñ bi bi mu sonnee ca loola, DSC boobu may wax, division spéciale de cybersécurité, commissaire Kandé di ko jiite, ñuy liggéeyandoo ensemble. Ñoom ñoo dem jële ñu ko def. Mais souvent suñ leen di jëli, fekk leen seen kër, daf leen di bett naka la police xame ñoom ñoo ko def ba ñëw fekk leen seen néeg yóbbu. Nañ def beaucoup attention. Tey kuñ ci jëlul, kuñ ci jël siwul, daf leen neex. Wax dëgg Yàlla, lu leer laa leen wax. Sénégalais yi xamuñ ne que tey gis nga moo tax léeg-léeg même affaire politique yi su ngeen da ngay jékki-jékki ñu ne diw de jàpp xale bi, jàpp nañ ko fële jàpp, parce que du ñu xam technologiquement état dafa am ay xarala yu doy waar yu gaa yi yore. Wax dëgg Yàlla, amul ku man mii su ma demoon defoon njombe tey, jël données personnelles sëñ Diouf tasaare ko, commissaire Kandé maa ngi daaro, mën na ñëw fii xaar ma ci bunt bi, duma xam ne xam na fu ma ne, parce que xarala moo toll foofu. Donc jël loo moomul sax, sëñ bi def naa islam def ko tere wala waxtumaa nag jàllale ko ci koo xam ne waru ko woon mësa teg bët wala mu dégg ko, parce que sutura, vie privée, nit ku ne la nga ñaan Yàlla mooy mu may la sutura. Mag ñi dañ naan looy ñaan jiital la sutura. Nit su amul sutura, sutura bu xawee ko, Yàlla nu ci Yàlla musul. Sunu sutura kese la ñu am. Sutura nag, vie privée mooy li nga xam ne ñoo ko moom, bëgguñu sax ñi ñu jur, suñuy waajur yëg ko walla xam ko, walla suñuy wasila yëg ko walla xam. Nit ku ne am nga sa bàmmeelu biir. Donc ñu bàyyi xel ci bu baax a baax ci mbir yooyu, ci jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi. Donc nañu paramétrer suñuy téléphone, paramètre suñuy compte yëpp, compte TikTok, compte mail, Gmail, Yahoo Mail, lu mu mënti doon, compte yëpp da ngay lire paramètres yi, nga xool yow noo ko bëggee, kan moo mën a jote ci li ngay publier, ki ci mënul jot, nooy lépp la lay wax, daf lay jox possibilité yëpp. Yow yaay décider, yow yaay dawal, daf lay bàyyi oto bi nga yore gigoom. Noonu ñooy tooñ suñu bopp ci wàllu réseaux sociaux yi. Beneen mbir bi mooy ñun lu ñu dugg souvent nit ku ñuul dañu ci xaw a ëppal tuuti, ndax ci kër yi xaw ma de fii daaru ci tund wi sëñ bi, ndax loolu xew na fi wala feebar boobu ndax egsi na fi wala agsiwul, waaye Dakar moom tas na, njaboot ya tas nañu complètement, njaboot amatul Dakar, parce que li tubaab naan temps de connexion, temps de connexion, maanaam temps bi ngay def ci internet bi tas na kër yëpp. Kenn waxtaanatul kenn, kenn talatul kenn. Li ci gën a garaaw mooy xale yi, tout tànk yi. Ñoom ñun dañu calculer ne xale yi dinañu nekk ci internet bi ci bëccëg 6 heures de temps, mais guddi gi mooy problème bi. Guddi gi xale yi nelawatuñu wala nelawatuñu. Ñun woo nañu Sonatel ne leen yéen a indi problème bi ci xale yi ci guddi, parce que yéenay def minuit ba 8 heures du matin ngeen def bonus gratuit, connexion gratuite.
Xale yi duñ fay. Xale yi suñ ne papa, yaay, maa ngi tëddi, tëddiwuñu fenn. Fenn lañ tëddiwul. Foofu la ñu xëy, seen xëy nag foofu lay commencé ñoom far. Foofu la ñu xëyaat ñoom. Nekk ca internet ba 8 heures. Ñenn ñi war a xëy dem daara, ñi war a jàngi, ñi war a liggéey. Kayeng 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 du ak njariñ amuñu ko. Dakar moom sabar bu tas la, ngeen baal ma sëñ bi. Temps internet, temps bi ñuy consacré ci internet bi, téléphone bi tas na, tas na famille yi, kenn waxtaanatul, kenn talul kenn, soxna talatul borom këram, borom kër ga tal doom ya talatuñ ko, kenn xamul lii lan la. Benn moment dañu seet benn neurologue, benn koo xam ne xam-xam mu ngi jëm ci, ñu naan ko professeur docteur Gallo Diop, te maa ngi leen koy recommander bu baax a baax. Waxtaan yu mel nii baax na ku mel ne docteur Gallo Diop mu ñëw waxtaane leen problème yi. Loolu li ma wax nii lan la jur léegi ci doomu aadama yi, ci ñun ñi ñëpp, sunu cerveau ak yooyu, parce que waxtu nelaw dafa am lu tax Yàlla def ci sunu karkaas gi, sunu yaram bi ak sunu yuur gi, lu tax ñu war a nelaw 7 waxtu wala 6 waxtu gën caa néew ci mag, jëm 9 waxtu ba 10 waxtu ci xale. Lu tax nit war a nelaw? Lu tax? Parce que moment bi ngay nelaw ci la la sunu borom bi di réparer. Ñu bari xamuñu ko, man xawma ko woon, xawma ko woon man mii. Ci waxtaan bu mu def ak professeur Gallo Diop, mu won ñu ko ci ay nataal yu leer. Nelaw mooy heure réparation wu yuur gi ak yaram bi. Waaye léegi yow sunu borom ne la yow heure bi nga war a dugg garage, ma nemmeeku la, defaraat la, defar li ma def ci yow, nga ne ko déedéet, mukk, duma nelaw. Nelaw guddi du nelaw bëccëg, bokkul, déedéet. Loolu gis nga problème léegi wérgu yaram la, nekkatul sax problème ay internet, mais problème wérgu yaram la. Xale yu bari ngi dox, nekkuñu, wallaahi nekkuñu, ndax ñàkk nelaw, nekk fanaan ci internet bi. Dakar moom koñ boo gis xale yi minuit la ñu ñëw toog ci anglais yi, ñi am wifi ñu capté seen wifi toog fa ba fajar, ñii di jouer naar bi, xaw ma naar bi ndax egsi na fi. Sëñ bi maa ngi jégalu ci loolu yëpp, mais xale yi ñoo nar a tukkil sunu àddina te jotagul. Ah, sa Juuf, naar bi egsi na fi, egsi na fi. Ah, kon de musiba am na. Ah, déedéet waay, ay waay sama gars yi waay, ay waay waay waay, ah waay, ah Juuf nag, ah doxandeem yi de, ah Allah bonni doxandeem yi, doxandeem yi tooñ nañ leen di. Ah déedéet waay, déedéet waay, non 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 non, parce que naar bi moom ñamewu ma wax sax, gaa ngi reetaan bu baax, ñu bare ngi reetaan fi, xam naa ci ga ci yoro du ñu yoro, waaye ci pël yi lañ bokk, li sama mbokk di wax. Ah, naar bi ak ñàkk nelaw mu ngi yàq àddina xale yi. Beneen mbir mi mooy, gis nga soo waree def internet 2 waxtu, nga dem def ci 6 waxtu ci bëccëg bi, guddi bi nga defaat 5 waxtu wala 4 waxtu, li muy indi mooy li tubaab naan li ñu dal ñu bari ci ñun ay drogué lañu ci internet. Ñun ñëpp ñu ci bari tey ku sa téléphone réeroon nii rek, ku jëloon sa téléphone làq ko nii, sa sago toxu. Wala ñun ñëpp Suñuy téléphone yi drogue la, mooy suñu drogue. Te loolu li ko indi, mu wax leen secret bi gaa ñi def ci réseaux sociaux yi. TikTok moo fekk si benn affaire boo xam ne, parce que ay Facebook, réseaux sociaux yi jiitu yi ko mag, yi mag TikTok, am na nombre de publications yoo xam ne doo ko dépasser par jour, doo ko gis. Am na yoo xam ne Facebook soo àggee ci nombre boobu, sa nombre journée bi, dootoo gis publication bu bees ci sa page Facebook. Yu ancienne publication yi nga gisoon la lay indilaat, fa ngay fa la lay bloqué. TikTok dafa am benn ingénieur bu toog inventé, mu ne TikTok ni mu mënee duma yeneen réseaux sociaux yi moo di mu indi teen boo xam ne du jeex. Teen soo gasee teen boo xam ne am na fond, am na fu mu yem, mooy ay Facebook ak yooyu. Mais TikTok, ingénieur boobu dafa créer benn technique bu ñu tuddee scroll. Scroll mooy nga jël sa baaraam di scroller, di naviguer. Maanaam def ko, dafa inventé loo xam ne tant que yow sa baaraam mu ngi tegu di dem, teen bi du jeex. Tant que sa baaraam toqiwul, TikTok du toqi. Essayé leen ko. Loolu mooy scroll, scroll, scrolling. Loolu la TikTok indi nag, yàq àddina bi complètement. Ñëpp dof nañu ndax scrolling, kenn mënatul taxaw. Te léegi nekkatul xale yi rek, mag ñi ñu ngi ci TikTok bi. Foofu nag la affaire yi compliqué complètement. Mag ñi léegi ci ah Diouf, mbir mi neexu la, non, neexu la réglé. Mag ñi léegi dëgg gis ab jeeg bu toog këram di yuuxu, xale nekk ci waañ ma, au lieu mu tal waañ ba, ma ngi ca, ma ngay scroller, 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 du taxaw, taluñu dara dara ndax scrolling. Scrolling bi nag dafay gën a tax yow nga drogue ba nga amoon benn, léegi danaan day nekk 10 ci yow. Loolu la fajkat yi, ñoom professeur Gallo Diop di faj tey ci Fann. Am na ñoo xam ne dañu mujjee Fann ndax drogue baaxul, drogue bu mënti doon baaxul, bu ci ëpp. Ñoo xam ne dañu am addiction, li tubaab naan addiction. Dañu dem ba seen mënatuñu ànd ak sago. Te loolu nag TikTok moo ko gën, moo ko yokk ci 3 at yi ñu génn. Moo fi dugal technologie boobu, scrolling. Tant te est-ce que dafa ànd ak algorithme yoo xam ne algorithme mooy, wax naa leen sànq sama histoire bi ci ak docteur Sarr. Algorithme mooy li lay topp, robot bi lay topp sa tànk, di tibb sa tànk ci internet bi. Tànk boo teg mu tibb ko, foo jaar ci internet bi, moo la gën a xam sa bopp. Mais algorithme TikTok dañu li tax ñu garaaw mooy gis ngeen tunnelu Soumbédioune bi, tunnel bi, xam nga nu ñuy waxee tunnel nag ci wolof Diouf, tunnel bi fuy oto yi dugg ci suufu, ci pax bi, voilà. Donc TikTok, ñun ku nekk ci ñun, muy man muy keneen, ku ne dugal na la ci benn pax, mais doo ko génn. Su dee yow xasaay de sëñ bi dong dong la itteel, lépp luy xasaay ci àddina dina la ko indil, tegal la. Doo ci yaa comme yaa ngi scroller rek, mun na la acca, dina la jox façon xasaay bu ne bu nekk ci internet bi yépp lay dem indi ji won la ko. Su dee nag yow caam nga sant wala jaa, am yenn lu la itteel, loolu la lay indil ba mu doy, mu tëj la ci tunnel. Ku nekk ci ñun xam li tax mu garaaw. Xale yu bari tey suñu indee affaire bi ci wàllu politique wala wàllu àddina, ñu bari ngi gëm yenn yi, te loolu du dëgg en fait.
Te loolu, ginnaaw addiction bi, damay tomb ci lu xaw a sérieux, lu xaw a grave pour ñun, mooy désinformation. Li tubaab naan désinformation mooy, xam nga, wax lu dul dëgg, gëmloo ko nit. Jafe woon na trop ca temps maam ya ak sa temps yu mag ya, mais léegi li tax mu yomb mooy dafa am ci internet bi ay faux compte, faux compte Facebook. Daaw, déglu leen mu baax, Facebook dindi nañu 15 milliards de faux comptes, 15 milliards. Ñi jëfandikoo planète bi yëpp ñaata lañ? Doomu aadama yi du 8 milliards lañ, ah, 15 milliards compte yoo xam ne dafa faux. Maanaam ma def benn compte Adama, def sama photo wala def photo keneen, fekk du man quoi. En fait, fekk dama même utiliser, naa ci ñëw ci kanam, li ñu naan intelligence artificielle. Benn kii bu xew bu doy waar, dama naan ko créer ma benn nit bu niroog sénégalais bu am 40 at, xaw a xeereer, am karaw, ma def ko photo profil. Fekk nit boobu existé wul. Photo am ngay gis, da ngay defe ne kii sénégalais, kii da nga naan kii de xaw na niroog sax xelmati Modou Gueye. Fekk Modou Gueye boobu amul. Machine bi moo créé image boobu, nga def ko photo profil, mu généré la ay photo yu la neex nag. Modou mu ànd ak Alsaan, Alsaan boo xam ne amul, pour sa galerie bi am ay photo, ngeen nekk ci mbooloo, fekk loolu yëpp nekkul. Modou Gueye boobu, xam nga, su posté dara ne man Modou Gueye laa tudd, maa ngi dëkk Daaru Marnaan, fekk amul de, fekk muy tudd Alsaan Ndaw, dëkk ca Patte d'Oie ca Dakar. Nga abonné ci page Modou Gueye boobu Daaru Marnaan pour suivre page am, dina la dugal ci guuta goo xam ne, parce que faux compte la, mais mëbët ba mooy, gis nga tunnel yi ma doon wax, dina la dugal ci tunnel kàmb goo xam ne dina inventer façon kii bu ne. Te soo gëmee Modou Gueye, gëm la muy wax, nga nekk taalibeem, parce que internet ñu bari ay taalibe nit lañ souvent. Loolu moo tax sunu diine yi, sunu kilifa yi diine yi gën a am jafe-jafe ci jamono bi. Loolu mooy fausse information, désinformation. Mali ak Burkina, Mali ak Burkina, lu indi coup d'état ya? Su ngeen demee ci internet bi, da ngeen di tàppe ci Google usine, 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 comme usine à trolls, trolls, TRO2LS, usine à trolls wala usine à désinformation en Russie. Saint-Pétersbourg en Russie, ki moom Wagner, armée mercenaire Wagner yooyu te mu nekk Mali léegi, nekk Centrafrique, moom moo créé comme nii rek, nii jumaa ji yaatoon nii, lu jël ay hangar yu baree bare, def ay junni junni xale ak ay machine.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
Yar seeni wax.
Ngam tuubal daa di
من سنني خير خديم مصطفى فإنني أخدمه.
Yo adana yet Ahmadu Bamba.
Sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon.